Cobra.
Waaw Lamine.
Cobra, borom Suisse wala borom France?
Waaw, bu la ci neex rek.
Waaw.
Ma ne ko ci bu la ci neex rek, Suisse wala France, bu la ci neex rek.
Waaw, wala moo wax adversaire Lirou Diane.
Adversaire Lirou Diane, Lirou Diane, ah Lamine, man Lirou Diane ay affaire am sax dama cee découragé quoi.
Lirou Diane day jàpp jaan de, gisoo jaan yi mu yor nga di jaan.
Waaw, ngat yi jaan la yore. Mais Lamine, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV, namm naa leen, bàyyi yéen a ngi si jàmm.
Gars yi waa live dañ laa namm.
Waaw, namm naa leen, di nuyu nag fii ma dëkk quoi, mooy Limé, di nuyu sama xarit doomu ndey di Abu. Waaw, Abu Limé, di nuyu Rizlen Mariama, di nuyu ñëpp, tout tout. Je passe le bonjour à tous les gens de Limé, voilà. Abu, Riz, Mariama, tout le monde, tu vois. Waaw, di nuyu nag di nuyu waa Sénégal, di nuyu paa bi, di nuyu mère bi, di nuyu waa samay mbokk waa Sansu, di nuyu ñëpp. Waaw, di la nuyu nag yow Lamine, namoon naa la trop, voilà.
Ak soxna yi.
Ah.
Ak soxna yi.
Waaw, di nuyu soxna yi surtout si surtout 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 surtout, tu vois, je passe le bonjour aussi à Mariama, tu vois, particulièrement à Rizlen, tu vois, bon, Abou Sakho, tout le monde quoi, voilà. D'accord.
Du nuyu sa copain Liiru, nuyu woo ko de.
Waaw, Lirou Diane maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu, mais Lirou Diane na gis naa temps yi moom àll bu ma àndal daal, xam naa ne ku ko jàmbal bayre moom mën na quoi, parce que instant yi moom lu mu laal rek day siw quoi. Xam naa ne sëriñ bu ko bayre, bu ko defal bayre moom aay na trop.
Sëñ Cissé moo ko laal. Sëñ Samba Ndour.
Sëñ Cissé, sëñ Cissé. Waaw, parce que gis naa temps yi téléphone bi, téléphone am yi da ciy jooy, comprendre nga? Buñ man keroog damaa dem sax magasin bëgg a jënd téléphone envoyé ko quoi, parce que tellement nu mu jooyee dafa metti quoi. Xam nga. Affaire bi dafa touché daal. Parce que keroog koo sàcc moom lor na ko daal vraiment. Parce que téléphone fu mu ko jëlee moo sori. Xam nga, entre Dakar, États-Unis, si plus de ñaata kilomètres nga xam naa ëpp na 7000 kilomètres. Comprendre nga, ñëw moom ñu jëlee la sa alal day metti. Gars yi nañu bàyyi yooyu tamit. Maa leen di conseil ñuy bàyyi di foog ne affaire yi fii dañ koy for wala dafa yomb, comprendre nga? Fii bon. Waaw, bagage gars yi bu ñu la ko mayee sax tamit, boo ko indee da nga koy jiitaloo comme kon nag gars yi nañu bàyyi di tas yaakaar, tas yaakaar baaxul, waaw.
Tas yaakaar baaxul, mais Liiru neen da lay dóor ba nga tëdd, nee na yow su ngeen bëri woon da lay dóor ba nga tëdd.
Lirou Diane, Lirou Diane, xam nga problème bi mooy moom dafa xamul ne mag la, il a vieilli. Lirou Diane, c'est pas un jeune. Waaw, Lirou Diane fi mu ne nii daanaka dem na retraite, il est âgé quoi, amatul doole. Doole làmb nag am na ko, bu waxee rek nga ne attention, nga ne eh sama waa ji moom moytu ko, comprendre nga? Mais Lirou Diane, il a vieilli la moom.
Làmmiñ la yor maa yére.
Làmmiñ rek, làmmiñ kese la yor, la yorul leneen nag. Lirou Diane làmmiñ kese la mënee gars yi quoi, voilà. C'est Waaw, loolu làmmiñam daal.
Ah. Temps yi nag sa koñ ma ngi ziar Kéba Kanté. Temps yi sa koñ la entraîné, sa koñ am na benn salle de musculation bu fa nekk.
Ah, fa lay entraîné.
Waaw.
Waaw, bu Bu ma ñëwee foofu nag dama ko fay jëlee.
Top 5. Terrain Ndiayane, xam nga terrain Ndiayane?
Waaw, xam naa terrain boobu.
Foofu lay entraîné, Top 5 fitness.
Ah waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, comme mu ngi entraîné rek baax na. Mais na bañ a forcer trop, parce que yaramu mag ak yaramu xale bokkul. Deman xale la. Xale ak mag mënul bokk quoi.
Ok, xaaral ma xool yow Boucar, xale ak mag bokkul.
Waaw, xale ak mag bokkul.
Ok, léegi Cobra, li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy spécial Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 kii. Balla Gaye 2 Bombardier ñëw na Boucar. Balla Gaye 2 Bombardier.
Ah. Balla
Balla Gaye 2 Bombardier.
Waaw.
Moom laa bëgg ñu waxtaane ko.
D'accord.
Parce que Balla Gris dafa taxawoon. Nga def ci jàngat. Léegi combat boobu na.
Combat boobu lu ma la ci mën a wax lenn la, Lamine. Yaa may dégg?
Waaw.
Bombardier moo mën Balla Gaye cinq fois, 10 fois.
Ah yow.
Balla Gaye numéro 2. Mbër la, Champion la.
Balla Gaye.
Yaa may dégg? Mais Bombardier dama koy xoolee ci man. Comprendre nga? Xam nga war ko, parce que maa moom am nañ benn trait. Bu dul dara, Bombardier moo ko ëpp expérience ci làmb, moo ko gën a yàgg ci làmb. Yaa may dégg? Te Balla Gaye ñeme, te Balla Gaye seeta combat am bu njëkk boo ko seetaanee nga xam ne Balla Gaye ñemewul moom ñemewul Bombardier.
Mais Cobra, yow man maa ngi wax pare gu ma nga fil sama gémmiñ ni Balla Gaye Bombardier moo ko man cinq fois, 10 fois.
Waaw Lamine, ñu bëri dinañ ma mere nag. Lu leer laa la wax nag, ñu bëri dinañ ma mere parce que je sais que Balla Gaye ñëpp ko bëgg. Tout le monde aime Balla Gaye, xam naa loolu, comprendre nga?
Waaw.
Mais li ma la wax mooy Balla Gaye, Bombardier moo ko mën fuuf, bokkuñu sax.
Ah, loolu nga wax yéeme na di.
Waaw, laaj ma mu tax ma wax la loolu.
Waaw, fan nga ko teg?
Parce que Bombardier daf koo napp ba pare. Dafa naan fitam ba pare.
Bàyyi commentaire yi, bàyyi commentaire rek, yow nga wax.
Non, da koo napp, da koo napp.
Da koo napp.
Waaw.
Mais
Bombardier, arbitre keroog seen combat dafa sifflé, mu dox ci kawam, Balla Gaye arrière ba pare. Loxo Bombardier dafa diis, da ko tëgg une ou deux, sa waay arrière, bu mu arrière, comprendre nga? Après si la dee wan ne sa waay ñeme ko, def na koo ñeme. Mais nag jamono ji nag, Balla Gaye bu njëkk ba ak Balla Gaye bii am na différence, tu comprends? Moi je pense que moom bu fekkee am na ñu ko ngemb, yaa may dégg, am na ñoo xam ne fi mu ne nii jël nañ loo xam ne lépp loo xam ne daal muy ginnaawam bi am na nu ñu ko jàppalee contre Modou Lo, bu ñu ko jàppalee contre Bombardier, combat bi mën na am tuuti changement, mën na am tuuti changement.
Waaw, mais man gi nga wax ni moo ko man cinq fois, ci lan nga ko teg? Ci côté bëre?
Ah.
Bëre bu côté bëre, ñoom ñaar seen bëre, wax ma ñoom ñaar seen bëre.
Waaw.
Ban différence nga ci gis côté technique? Ñoom ñaar, kan moo ëpp technique? Kan moo gën a gaaw ci daan mbër? Kan moo ëpp ay ngelaju?
Non, Balla Gaye 2 moo dàq bëre Bombardier.
Waaw.
Moo ko ëpp technique, moo ko ëpp rapidité. Bombardier, lu mu am ci avantage ci combat bi mooy poids lourd la. Te poids lourd neexut a yëngal. Bu defee faux pas day daanu. Comprendre nga li ma la wax ni expérience la. Yaa est-ce que xam nga fi may waxee?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Bu fekkee Balla Gaye numéro 2 dafa indil lu mu indil contre Yékini. Combat bi muy bëre Yékini, décision boobu mu ci indi, bu fekkee loolu la indiwaat ci combat am ak Bombardier, mën na daan Bombardier. Mais bu fekkee dafa ñëw, yaa may dégg, indi état nag, indi état bu mu indi woon, comprendre nga, contre Modou Lo tamit, ah, mën na am dara tam ci Bombardier. Mais bu fekkee nag dafa ñëw, yaa may dégg, Bombardier napp ko ci biir làmb ji wala arbitre sifflé mu arrière, mën naa ñàkk combat bi.
Côté xeex ñoom ñaar.
Kan waaw, kan moo dàq xeex? Bombardier moo dàq xeex, moo dàq xeex Balla Gaye numéro 2. Waaw, parce que boo seetaanee seen combat ñoom ñaar, Balla Gaye numéro 2 dafa jël coup.
Waaw.
Balla Gaye jël na coup. Coup boobu noonu moo ko wàññi. Yaa may dégg? Waaw, coup boobu noonu mu jël nag, bu fekkee damu jàngaat boxe, xanaa mu jàng boxe, bu fekkee jàng na boxe, gën a entraîné, xëy na dara mën na koo am. Yaa may dégg? Mais bu fekkee jàngul boxe rek, mun na ñàkk làmb ji.
Ok, loolu am na solo. Léegi ko Pa Moussa wax na lu am solo. Kon da nga jàpp ne daal Balla Gaye, yow ci ni nga waxee, war a yokk poids buy bëre ak Bombardier.
Baal ma Lamine, déggaatuma question bi, tu disais?
Da nga jàpp ne Balla Gaye dafa war a yokk poids suy bëre ak Bombardier.
Waaw, voilà, dafa war a yokk poids. Combat bi du waru see tuuti. Yaa may dégg? Il faut mu yokk poids bi, yokk size bi. Yaa may dégg? Il faut mu diis gan. Bu fekkee nu mu diisee woon contre Yékini noonu la diisee combat bii nii, mën na am dara ci Bombardier. Parce que Bombardier, il faut nga toll moom pour daan ko. Yaa may dégg? Parce que booy seet mbëru Sénégal yëpp, kan moo ci ëpp Bombardier?
Bombardier kay kenn ëpp ko ci.
Waaw, xam nga Bombardier poids ban poids lourd rek nga mën a xool mu simeeku nga ne ah, kii dax Bombardier ñoo tolloo.
Xanaa Boy Naar.
Non, Boy Naar biir la am. Boy Naar kooku bul wax Boy Naar, Boy Naar biir la am, Lamine.
Ah.
Boy Naar, il a un gros ventre, il sert à rien. Bombardier.
Ah, xamante
Boy Naar bu ko sax tëkkalee ba Bombardier bokkul.
Xamante ngeen ne.
Xamante nañ bu baax. Bombardier, Boy Naar yooyu. Boy Naar, il a vieilli. Boy Naar fi mu ne nii périmé. Gars yi ñoo.
Dégguma la, Cobra.
Waaw, maa ngi dégg man maa ngi Non, gars yi dañoo mën a déranger nag quoi, dañuy déranger de.
Vraiment.
Te yow Lamine, kenn waru laa Non, kenn waru la laal.
Dégguma la kay.
Je passe le bonjour à la famille de Limé.
Bilaay dégguma la, ngay kay dañ lay découragé ma.
I xool Arus na Arus bàyyil tooñ. Xaaral ma coupé ko, ñu commencé waat.